Tam am nga droit nga ni Pape Ousmane d'accord ma ak yow.
Déedéet, mais xoola wax ji da moom day jël waxi boppam carrément, jël ay responsabilités am, taxaw ni mani démb li Bouba Ndour wax d'accord naa ci.
Bouba Ndour, il est fort.
Waaw.
Ñu nga ne ko lu tax, mu ne la lii ak lii ak lii. Man nag man dama laa tegal ay step by step li tax d'accord.
Non, Bouba, il est fort.
Waaye yow
Ba pare nee naa ñoom comprendre ñu Sonko.
Man, je le dis.
Léeg-léeg damay ñëw fii, Sonko wax dara, d'accord ma ci, ma ne la d'accord ma ci.
C'est important.
Wala du noonu.
Man, je le dis haut et fort, Ousmane Sonko, il est très fort, mais Bouba Ndour aussi, il est fort.
Léegi jox vidéo Badara Gadiaga, s'il vous plaît. Nañ dem ci Badara Gadiaga, ma calmer gars yi tuuti, ah, ñu dallu tuuti, ndax fi mu toll nii les nerfs sont tendus. De lii ma gis nii, foog ma may leen ndox. Jox ma Badara Gadiaga.
Ay pétition pour TFM am, c'était pas pour mu jaay ko. C'est un traître, il a trahi la nation. Mais il y aura deuxième tour dans ce pays wala bu bëggee mu jaar suñu kaw yaram. Le président Ousmane Sonko, cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, président Ousmane Sonko et mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais. Nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi desee parce que ñun ay xale lañu, pare nañu, barke Seydina Mouhamed.
Voilà, lii nag ak àdduna ñoo ànd. Ah, léegi xaaral ma xool.
Comme moom sawaay.
Def leen ndànk rek.
Mu ngi noonu. Déedéet, lii déedéet, dimbali ma ngir Yàlla.
Non, jox ko.
Comme moom moo leen di défendre.
Non, jox ko.
Man
Moo leen di défendre de. Moom mii moo leen di défendre de. Say sawaadi a ngi nii wax ci.
Léegi jëlal Pape Ousmane, loo jël yow, fils wala tête?
Man jël naa fiis.
Bi mooy fils.
Waaw.
Yow Jumboor yaay tête.
Déet, man kay.
Defal ndànk rek, léegi ma àtte leen, léegi ma àtte leen.
Kii bàyyi ko rek.
Jumboor yaay njëkk jël.
Ah, xam nga kii contre kele la toog.
Tête la, tête la, mu ngi nii.
Waaw.
Man nag damay àtte ci dëgg. Léegi Jumboor yaay njëkk jël.
Waaw.
L'international, le meilleur de sa génération, Djibory va parler.
Déedéet, xam nga moom, xam nga tey. Xoola, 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 xoola. Wuy ma, wuy ma. Ama Badara, lii daf kaa xaw a yeew sax.
Lii wax ji nii.
Waaw. Xoola, bëri na fi ñu xam ne comme moom mii di wax, ba mu ñëwee ba léegi musique rek laa ko xamee. Du dëgg?
Waaw.
Musique xam na ko nangam nangam.
Waaw.
Mais xëyuma xëy fekk ko muy mécanicien wu. Léegi yow boo ñëwee Badara mécanicien, yaa ngi dégg, ak Badara tailleur, lu lan moo jaaxalu la?
Badara mécanicien ak Badara tailleur.
Waaw.
D'accord.
Tey xam nga fa mu toog, yaa ngi dégg, fa mu toog di attaquer ay nit, yaa ngi dégg, ba mu fa toogul gis nga ni mu leen doon def. Waxal rek.
Mais lii nag c'est normal de.
C'est normal.
Démb.
Non, kii, Aline, Aline, est-ce que xam nga réew mi boobu ba léegi dafa am ñu xam ni, xam nga fan lañ teg réew mi.
boo àndul ci kii tey boo ci àndee wala yow Waaw. Waaw.
Boobu ba léegi xoola ci weddi rek lañ teg réew mi, musuñoo d'accord. Am na ñoo xam ni dañoo jël weddi def ko entreprise di ci dund.
Waaw, weddi de moom te doo fa teg dara. Su yàggee leneen, Waaw.
Gisuloo, xoola, xam nga da doon weddi di weddi di weddi. Ñii ñëwaat mu weddi leen, kañ lay gëm?
Ah, moom position yi mu nekkoon.
Ba tey gisoo ñooñu biñ fa jógee ña leen demaat fa, dafa wëlbatikuwaat weddi leen.
Ba léegi Moom da daan weddi ñee ànd ak ñii.
Waaw.
Ñii ñëw tey mu neen leen.
Wajaat leen fa, demaat di weddiwaat ñii.
Maa ngi soog comprendre.
Loolu boo ko defee yonent bi sax mu sonn, kañ ngay gëm, kañ?
Dafa gisugul lu ko doy peut-être.
Ah.
Gisugul lu ko doy.
Mais ma ni tey boo gisagul lu la do, xam nga tey.
Dafa am ay principe yu muy défendre.
Ma wax la benn affaire. Pour man du fayda nga ànd ak ay nit ni ñii la, ñu dem ba toog fi ñu toog nga ne du ñoom, kon kan lay doon? Kon da ngaa trahir askan.
Waaye katu arab ba daan na ko wax de, naan doone waaw ba mu neex la nga ni déet.
Xoola ci li nga wane ba pare. Xoola Man bi ma nee ñii la, damay ànd ak ñoom de.
Waaw.
Bu ma gisee lu ma xamul ni lii d'accord ma ci, am na wala amul?
Objectivement.
Waaw, man noonu laay def, mais doone ñii la ba ñëpp am. Xoola lu mu dee dee dee, waxkatu télé ak influenceur di nga am ñetti nit yoo xam ne yow yaa fexe ba ñu gëm li ñu gëm. Léegi li ñu gëm nga gëmloo leen ko ba ñu gëm ko, nga rocc ku waat ne leen li ma leen gëmloo woon du dëgg. Moo nekk nii.
Ok.
Moo ngi nii de. Man ba ma nee la nii la ba tey falaay dem, du ma fa génn, falaay toog. Bu ma gisee lu ma xamul, léeg-léeg damay gis lu ma yow da nga may gis ma ñëw fii, du ma d'accord ak gars yi lu ñu def, ma ne du nii, nii la.
Ban ay nit di ma woo naa ma mais lan mooy sa problème? Dara du sama problème. Man vraiment da bu ma sañoon damay waxal penc mi li nga xam ne askan bi loolu la soxla. Mais ñii nii tey ci weddi la ñu bëgg di dund. Parce que waaw, amul xaalis. Xanaa loolu d'accord, amul xaalis.
D'accord.
Amul siiw tamit.
Ah, man dama tax siiwuma, awma xaalis, ndax lu waay wax man la.
Li nga doon musa d'accord la ko tegaa.
Waaw, man damay d'accord rek.
Waaw.
Pas là pour.
Boo jëlee position léegi nga dem sa yoon.
Du ma jël position.
Xoola, man jëluma position wu kenn. Sama position carte d'identité bi ma fi am, loolu laa jël man ak sama njaboot gi ma fi am ak maam yi ma fi am pour bokk ci mbir mi. Mais am na loo xam ne du buñ ko ñi ma teg, buñ ko defee ma rocceeku laa la wax. Parce que man ba ma fi yeewoo ànd ak keroog ba Macky Sall gagné Ablaye Wade, ba mu gagné Abdou Diouf, est-ce que xam nga dama doon jooy?
Loo doon jooy?
Dama foogoon ne Abdou Diouf du fi mës a jóge. Parce que dama daan xool sama yaay quoi, bu musaan gis Abdou Diouf gagné day mer ba ni kër gi ku fi wax rek ma def noonu, ñun ñëm noppi. Ma jël ko si quoi, gis ni kii kat sonn nañ ci waa ji bëgg mu dem. Ablaye Wade bi mu gagné dama doon jooy. Keroog ba Macky Sall gagné Ablaye Wade dama doon jooy. Bi ñu gañewaatee Macky Sall dama doon jooy. Man kañ laay ree?
Ah Jumboor, yow sa jooy bari na di.
Parce que xam nga lu tax ku ñu indi mu ku ñu indi dafa ne mooy defar mbir mi, kooku tas suñu yaakaar.
Ba léegi yaa ngi jooy yow?
Déedéet, gars yi, déedéet, jooyaguma de. Parce que ñii liñ ma wax maa ngi yaakaar ñu def ko. Xam nga lu tax am alim boobu ñëwuma ci télé di wax. Xoola, nit ay ñëw ne la diw moo baax, jële leen fi diw, nga dem ànd ak moom. Bu kooku ñëwee du def loolu, waajooju mooy ñëwaat ci yow, même personne bi ne la bàyyi naa diw, ci diw laa nekk léegi, nga àndaat ak waa ji. Politique yooyu moo fi jeex nii, jeex na fi de.
Daa tàkk.
Jeex na fi tàkk.
Léegi beneen politique lañu.
Beneen politique moo fi nekk.
Moment bi waay.
Ñi ko fi indi.
Ñoo éradiquer loolu.
Xoola ak ñiñ fi jëlee ñi, est-ce que xam nga ñiñ fi jëlee ba léegi danoo xeeb ñi fi indi lii, gëm nangu la guñ leen ba léegi.
Gëmaguñu leen quoi, mënuñu ko digérer.
Ma ne am na ñoo xam ne ci dëkk bi bu ñu sañoon tremblement de terre am.
Loolu gis naa ko ci ñu bari. Ah.
Bu mu baax rek.
Subhanallah.
Bu mu baax.
Subhanallah saanu.
Xoola, bu mu baax rek, bu mu baax, bu mu baax, comme baax leetuma bu dara baax.
Plateau bi mooy Sénégal.
Léegi ma wax la benn affaire. Xoola, ma wax la benn affaire tey.
Plateau bi mooy Sénégal, waaw.
Aline. Xam nga nit tey comme lii man de dama koy moytu.
Yàlla.
Aline, est-ce que xam nga jaay sa bopp baax na?
Déet, Jimbori.
Waaw, laaj ma lu tax.
Ban façon jaay sa bopp?
Nga jaay sa xaaju bopp.
Ah, bokkul ak ñi.
Déedéet, bu ma lay nangul man.
Man sama déggin Sama déggin nag moo bon.
Ma nangul la xaaj. Dégg nga ma? Mais am na ñu xam ne xoola dañuy jaay seen bopp yépp ba dugg ba jeex tàkk, rocceekuwaat. Bu ñu rocceekoo dootuñu tudd nu ñu tudd, neneen la ñuy tudd, te du ñu yëg ni utal nañ leen tur bu yàgg ba ngéntewaat leen. Mooy défaillant.
Défaillant.
Waaw.
Baatu tubaab la de bu am solo.
Non, imagineel ma ñëw wan leen dara, dem ma xëy rek rocceeku ci, ñëw ne leen ñoom diwkat rocceeku naa ci, ndekki duñu lii, duñu laa, duñu lële, gëm leen diw.
Loolu mooy défaillant nag.
Waaw kay, léegi nag bu may jaay sama bopp, damay jaay sama xaaju bopp. Mooy ni bu ma gisee lu baax ne baax na, su ma gisee lu xam ne baaxul ma ne baaxul. Loolu mooy jaay sa xaaju bopp.
Da ngay réserver lii.
Waaw.
Joxe lii.
Waaw, mais jaay sa bopp ba mu jeex tàkk mooy lu même bu ñooñu nekkee ci ay caaxaan nga ne baax na, mooy jaay sa lépp.
Maanaam daal doo am liberté.
Ah.
Doo am liberté daal.
De Xoola, boo jaayee sa bopp léeg-léeg, boo jaayee sa bopp yépp, yaa ngi dégg, buñ la delloo sa bopp, ki jëndoon sax boo ko jaayaatee sa bopp doo am prix.
Parce que da nga rabaisser sa bopp. Da nga
Waa kay, parce que ab bëri na ngay bàyyi nit mu ne la yaa xam, fekk yow wax nga li ngay wax ba pare. Boo wëlbati ko waatee dem, am na ñu xam ni dañ lay xoolee ni lii nga waxoon, lee nga wax, dañuy génn ci yow. Parce que am na sénégalais boo xam ne boo ko waxee na nangam, boo ñëwee changé ko mu bàyyi la. Kon nga jaay sa xaaju bopp mooy nga ànd ak nit ki ci boo gisee lu xam ne normal na nga ne normal na, boo gisee lu xam ne normal nga ne ah lii kat normalu, nii lañ ko waroon defee. Man de noonu laay ànde.
Kon Badara Gadiaga nga jàpp ne.
Pour man.
Waaw.
Ah, daa jaayoon boppam yépp de.
Moo tax mënatu la dese dara fi mu ne.
Non, man ci man.
Ci yow, ci sa gis.
Waaw.
Waaw.
Parce que vidéo bi leneen la wane.
Tey ni mu doon def ñii.
Waaw.
Moom lay def ñii rek, ñii fi toog.
Moom la continuer di ko def.
Ah, loolu la continuer waat rek.
Jàppoon itam gëm-gëm la, principe yu muy défendre.
Non, xoola.
Te gisagut.
Xoola, bëri na ñu xam ne dañ naan la askan bi laa fi nekkal.
Waaw.
Mais demal xool seen poos ba xam nekkut. Nekkaluñ ko fi. Nekkal askan daa miti de.
Mais Jumbo, ku bëgg a poos sa poos dugg dara, da ngay farak nguur.
Aline. Aline.
Di ko xalamal.
Waa, mani. mani Mani.
Mais kii opposition bi lay faral. Di wax ak nguur gi di leen
Mani. Mais kon di nga réunion.
Ban réunion?
Ah, man kay gis naa ko ñaari politiciens ñuy réunion ñoom ñett.
Loolu moom. Entre Barthélémy Dias Barthélémy Dias ak Bougane la.
Man de du ma teg man mii man. Man laa wax man. Man.
Waaw.
Man.
Mais day politique.
Waa xa waa, mais lu tax doo ñu wax ni da ngay politique? Booy politique rek ñu gis, ñu gisee ni waxu politique ngay politique, am na sa wax dootul def effet.
D'accord.
Mais yow da nga ñoo wan ni askan nga fi nekkal. Am na wala amul? Waxa rek.
Mais politicien mën nga nekk à la fois représenter sa askan.
Déedéet, fi ñu taxaw.
Badara Gadiaga mu ngi ci position
Voilà, bu ma taxawee chroniqueur, déggoo bi ñuy commencé laa ne la bu làmp yi xasee tàkk, Pape Ousmane du sama xarit, yow doo sama xarit, amatumay mbokk. Li may wax mooy samay mbokk ba keroog may pare.
Ah, kon da nga bëgg Badara muy summi mbubbam politique bi.
Sol mbubum chroniqueur toog. Parce que lii Waa, xam nga lii tay, lii nii, lii naka la tuddati, VAR xaw ma.
conseil à Waaw, VAR mi.
VAR.
Ñu ko def tey.
VAR baax na de, yaa ngi dégg, mais am na VAR boo xam ne dafa ñaaw. Est-ce que xam nga politique?
Waaw.
Politique.
Waaw.
Xam nga politique mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ma ne la nan dem Dakar.
Ñu jeexal foofu.
Ñu jóge, ñu nekk Caaray. Ma ne la nan dem Dakar.
Waaw.
Est-ce que loolu yóbbu nañu Dakar?
Fii ak bougé wuñu duñ dem.
Déedéet, li ñuy war ba dem Dakar, loolu mooy liggéey bi. Politique mooy li ci kaw noonu rek, mooy nan dem Dakar, parce que yóbbuwu la Dakar, nan dem Dakar yóbbuwu la Dakar.
Waaw, faaw nga war dara.
Waa léegi, waaw kay, léegi nag Waa léegi nag da ngay wax sénégalais yi ne leen man Dakar laa bëgg a dem, ñu xam ne ah, yow kat politique rek ngay dem.
Jël BRT bi wala Macky Sall
Mais li ñuy war boo ko xasee yore, loolu moom ci ay conditions nga koy teg, parce que toog di palaa réew mi naan xoola dinaa taal lii, dinaa taal lee, dinaa taal lii, xoola taxul nga taal ko. Aline, est-ce que tax na nga taal làmp yi?
Dinaa taal de taal.
Déedéet, politiciens yi dañuy dem. Damaa bëgg ñu kuy politique yi nga toog carrément assumer say responsabilités, wax ñu man politicien laa, ñu jàppale politicien.
D'accord.
Boo changé du ñu bett.
Mu ngi noonu, ma ñëw ci Pape Ousmane Ba.
Waaw.
Pape. Badara démb, Badara tey.
Waaw, mais C'est la meilleure des émissions que je regarde sur les télés sénégalaises.
Mooy Jàkkaarloo.
Waaw, man du ma seetaan benn émission débat. Man du ma seetaan benn émission débat ci benn télé. man bu dee nitu télé la.
Ah, yow daal Ñoom nga choisir.
Ajjuma ba ajjuma damay jël sama temps.
Toog seetaan Jàkkaarloo.
samay tànk ba mu rek, teg sama ataaya.
Kii daa bëgg ñooñu jël ko rek.
seetaan leen.
Teg sa banaana.
Xoolal barki Seydina Mohamed, loolu nekkul sama xel.
Nga Walfadjri.
Billaahi wallaahi wa Waaw.
Teg sa banaana.
Oui, ma Walfadjri xam nga ay nanguwuñu leen a may ñoom.
Moom moo fi tudd sax ay Walf Waaw.
Ñoom booy.
Waaw.
Loolu kese la.
Moom moo fi ne sax
Tey nag yaa ngi ruube, yaa ngi ruube Pape Ousmane.
Mais man tudduma loolu. Dama wax ni c'est une émission boo xamante ni man émission boobu li ma ciy jàng dafa bëri lool. Dafa nekk émission boo xamante ni émission open mind la. Ñi fay ñëw ñëpp nga xamante ni teg nañ leen fa ñuy ay invité, muy ñi nekk ci pouvoir, ñu nekk ci opposition, kenn ku nekk dañ lay bàyyi nga dégager li nga xamante ni moom ngay génne. Des fois nag débat bi ula metti, ñu yuuxante seen biir.
Comme ni ngeen def fii rek.
Mais finalement comme ni ñuy def débat la, si la bokk. C'est normal que ñuy waaw, loolu day am, mais Jimbori mi ku ko xool xam ni.
Tey da ngeen a tàng lool.